Président de la République, yow ak sa premier ministre ba ci président assemblée, ngal la maa ngi leen di dagaan, di leen ko fàttali, di leen ko ñaanaat comme niñ ko doon ñaanee ak a dagaan ci mbooleem xale yi nga xam ne ñoo doon teewal Sénégal ci musaabaxaat yi nga xam ne ñooy faral di am ca bitim réew. Ngal la gone gii di Seydina Ousmane ak Albadri mi, na ngeen leen wóolu ca pale ba, tatagal leen, teral leen, honoré leen. Loolu kat dina nekk loo xam ne dinañ bégal lool, ndax bari na kuy yóbbu drapeau Sénégal ca international, teewal fa Sénégal ci loo xam ne jotewut ak diine dara, jotewut ak pas-pas dara, mbirum aduna dong la. Dañ koy rafetlu nag. Waaye fa kay fa koo xam ne jël na li nga xam ne sa pas-pas la, li nga xam ne moo gën ci sa diine di Alquranul Karim, gënal Yàlla, mu teewal ci sab réew, ràññee ko si, jël ci ab raw gàddu, jël ci ñaareelu toogu, maanaam ñaareelu place, kooku moo gën a yey ci sargal ak honoré ak yi ñu demee. Kon nag président, ngal la yaag sa premier ministre ba ci président assemblée, bu ko président deful, maa ngi leen ci interpellé, ngal la na ngeen teeru gone gi te teral ko, te xam ne kat dafa am yu bari yu daje ci moom yoo xam ne lépp ndamu Sénégal la. Ndax mën naa ne guleet wala masee su sa gis ci réew mi, wala boog ci lu feeñ ci lu ñëpp xam, ab nit koo xam ne gone goo xam ne Yàlla dafa muur ay bëtam, mu mel ci Alquran noo xam ne njàccaari sax meluñ noonu ci Alquran, subhanallah. Kon kii ku jara sargal la. Te it Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon benn wax, dafa wax ne inna lillahi ahliin, Yàlla am na ay ñooñ ci kaw suuf, am na ñoo xam ne ñoom la jago. Bañ ko laaje ñooñeen la, dafa ne ahlul Quran hum ahlullahi wa xaasatu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñu Alquran, ñoom ñooy ñooñu Yàlla, ñoom ñooy woy féete Yàlla. Yàlla bu amee ñoom jagoo, ñoom féetale boppam, xamal ni waa Alquran ci la bokk. Rawatina gone goo xam ne xoolal fi Yàlla jaar ak moom ci ay cëram. Lu ëpp solo ci doomu aadama bokk na ci ay gëtam, Yàlla muur ko, waaye xoolal nim jàmbaare ci Alquran. Waaye jëmm ji feeñal ko di Albadri, foo leen terale Seydina Ousmane war ngeen koo teral, budul dara feeñal gi mu ko feeñal ba ñun ñëpp ñu mun cee jot. Kon nag lii dañ leen ci interpellé waat. Dafa mel ni nag doo leen ci prêter attention, doo leen ci bàyyi xel, waaye nag ñu jara teral lañ, ñu jara sargal lañ. Kon nag président, jàppale ñu rek nga sagal ñu bii pa, comme niñ la ko doon dagaane ci mbooleem xale yi nga xam ne ñu ngi doon génn di teewal Sénégal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.